Cukkal seenati nay naar, léegi jàmmi borom jeex, bon maa waali ngiraan njaay. Léegi jàmmi borom jeex. Yem leen foofu du ngeen juum. Maa waali ngiraan njaay, maa waali jëni soow, yem leen foofu du ngeen juum. Léegi jàmmi borom jeex. Yem leen foofu du ngeen juum. Léegi jàmmi borom jeex. Bon maa waali ngiraan njaay. Maa waali ngiraan njaay, maa waali jëni soow, yem leen foofu du ngeen juum. Cukkal seenati nay naar, léegi jàmmi borom jeex, bon maa waali ngiraan njaay.
Ouais, je rêve ou quoi? Kii du Aïcha?
Aïcha Dia.
Ci loo nekk yow?
Ça va bien.
Yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi si jàmm bu baax.
Nam naa la de.
Maa la raw.
Yaa ngi mën a bàyyi ni yow.
Non, bul wax loolu.
Ah, la kii la fois passée dinaa seen kër. Mais gisuma fa kenn bagage non plus. Pourquoi?
Dañu déménager wu te yow bi ñuy déménager wu paa bi waxul dara, moo tax tàggawuma la. D'ailleurs sax fi may nekk nii foofu lay jàngee.
Ah bon?
Oui.
Comment ça se fait surveillant sans bu ñëwee day rappeler surtout? En plus dafay laajte pour ku la gis mu wax ko ko, même la fois passée man la doon laaj.
Si, mën na nekk parce que bi may déménager wu sama papier yi foofu laa ko bàyyi woon.
D'accord.
Loolu moo tax.
Ah, une autre nouvelle. Ah, semaine dernière bi je me suis mariée. Pour que nga bañ ko dégg ci mbedd bi.
Ah bon? Mais félicitations.
Merci beaucoup, merci beaucoup.
Félicitations.
Merci beaucoup, merci.
Nouvelle bu neex la.
Ah, duñu seet si.
Ah, damay ñëw sees la parce que sama xarit nga.
D'accord. Léegi danga may jox sa numéro.
Damay ñëw sees la.
Comme ça su may ñëw.
Ok.
Cukkal seenati nay naar, léegi jàmmi borom jeex, bon maa waali ngiraan
Voilà. Ok, d'accord. Je vais te rappeler, dégg nga.
D'accord.
Dama nekk si yoon, dama yàkkamti nii.
njaay.
Ok?
Ok, merci beaucoup.
Ok, inchallah, next.
Léegi jàmmi borom jeex. Yem leen foofu du ngeen juum. Maa waali ngiraan njaay, maa waali jëni soow, yem leen foofu
Waaw. Waa jànk yow.
Yow lu may xoolee ni?
du ngeen juum.
Ah, dama laa gëj a gis.
Maa ngi nii.
Kañ nga gëj a ñëw si kër gi?
Léegi jàmmi borom jeex.
Ah, xam nga rek, yaa ma gën a xam nekk ci jàng bi rek yaa ma.
Déedéet jànk. Waaw, loolu baax na ko.
Yem leen foofu du ngeen juum.
Toogal.
Léegi jàmmi borom jeex. Bon maa waali ngiraan njaay. Maa waali ngiraan njaay, maa waali jëni
Eh doom nday, namoon naa la nag.
Maa la raw.
soow, yem leen foofu.
Yaa am jàmm baax. Mais yow daal doom nday, yow yaa ma mën a bàyyi nii.
Kan mooy am sa xarit nga koy bàyyi?
Ah, man loolu moom ma jaaxal. Te dangaa jékki-jékki rek gisatuma la, déggatuma la fenn.
Mais man sax waxuma loolu. Man xale bu góor bi may gis fii fan yi, kooku mooy kan?
Ten sac bi doo ko gérer, man ma dem te ñëw.
Mais bàyyi gaayen ba tey kaa seere ma julli ji.
Non, yow tamit xam nga ni man ba ma gëjee julli ji àjjuma yàgg na. Ceeneel sac bi rek ma dem julli ji ñëwaat.
Mais te nga koo ceere rek ma julli ji.
Waaye teexal fi waaye léegi bu demee kan ma
Waa ten waa léegi nan ko fi bàyyi ñu jëm julli ji.
yow sac bi yaakaar nga ne ñu bàyyi ko fi dem julli ji yow. Yow xanaa da ngaa dof.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Ku baax na ngeen def?
Ah père, ñu ngi fi kay.
Mbaa yéen a ngi si jàmm?
Waaw, ñu sant bu baax.
Ah, boobu ba léegi maa leen dégg yéen a ngi werante ne mbaa du dara.
Waaw, bagage yi sun samay bagage la quoi. So waaye maa ngi moom ñoo ànd ñëw fi wàcce ko fi.
Aha, aha,
Te instant bi àjjuma gi xam nga damaa bëgg a dem julli ji.
aha.
Ma ne ko léegi gérer bagage yi, man ma dem julli ji ñëwaat fekk la fi ñu jël ko dem. Moom mu naan ay nañ ko fi bàyyi dem.
Ah déet, bàyyi fi saag moom du xalaat.
Ok père.
Léegi xam nga nu ñuy def, dañ koy jàppoon dugal ko sama place, après ñu ànd dem julli ji.
Ah.
Ñëwaatee ngir mën koo jël ndànk.
Waaw, kon fi sa place la.
Waaw, fii sama place la, waaw.
Ah ok papa, jërëjëf waay gars yi, ah jàppale ko.
Jàpp leen foofu.
Ah di waay gan.
Ah, li moom gën a diis.
Naka jekk ma xam ne jànk loolu moo la indi si kër gi. Ba ma la gisee laa xam ne man taxuma laa jóg. Xale bu góor bi moo la tax a jóg. Waaye gi nga kooku li la yëkkati yëkkatiwu ko. Parce que xam nga lan moo tax daa jóge France ñëw di seet si maamam pour faju, bu paree day dellu.
Ma ne laajuma la loolu yëpp, dama la ne kooku mooy kan te ma sax waxuma loolu. Numéro laa bëgg nga lijjantil ma ko.
Awuma ko te mënuma kaa lijjanti.
Bagage yi diis na.
Waay papa, jërëjëf waay.
Nan ko jàppoo dugal fii, ñoo ko bokk, ñoo ko bokk.
Jërëjëf waay papa.
Nan ko dugal fii.
Waaw papa, jërëjëf waay. Yow moom àjjuma ji moom xoolal dinaa la ñaanal bu soobee Yàlla.
Incha Allah.
Incha Allah. Waaw, ok papa, jërëjëf waay. Jërëjëf, bilaay def nga lépp quoi. Bilaay tey moom buñ jullee moom.
Yéen kay ndaw yu baax ngeen, wax dëgg Yàlla.
Bilaay dina la ñaanal bu baax.
Ndaw daa war a fonk lislaam.
Bilaay, carrément, carrément.
Lijjanti ma numéro bi rek, loolu mon loolu kese mënoo ko. Yow sa danga see jot ba man bu ma jógee suñu kër ñëw fii naa la lijjanti ma ne yow mi nga xamante ni demoo dikkoo fii nga toog xamoo lan mooy riis dëkk bi moo ñëw toog fii naa la dama lay laaj ay numéro li ngay soxor ko bon.
Gis nga loolu yéen ñaar la, heure boo si mënee jot rek jëlal xale bu góor bi, bu dee xale bu góor bi rek doo mës a jot numéro.
John, gis nga xeeb la nga am dana tax a ñàkk li ci sa loxo. John, kañ la mbir daan am mbaa mu war a am ci tund wi nga yëg ko jéggi ma fi di ko wax ñeneen?
Ndoye, xam nga fii laa ñëw di wax ak yow si wàllu Papis, loo ma si tegal saw yoon nekku si, comme te nag sama yoon newu si, moo tax ma gise ji ak xale yi wax ak ñoom li ma wax ak ñoom.
Waaw, kon loolu moo tax nga doxalee ni nga doxale. Waa John, ndax xam nga ni Papis liñ doon wut ci moom ñoo ngi koy commencé am. Waa kon John, bu nu wëlbati ko wax ko ni ko sa wayjur digg dee na, nga yaakaar ne dootuñ perte lépp loo xamante ne amoon nañ ko ci moom. Dama bëgg nga xam ne John tekk wax la, waaye nag John naa la xamal lu tut te bariwul, mooy jën yow fayoo naar ba xorom.
Waaw Ndoye, soo gisee lii man dadi Papis saa yi su ma ko gisee rek wax dëgg fi Yàlla sama xol duma may mukk ma koy nëbb li nga xamante ni war naa ko koo wax. Lii mooy li nga xamante ni mooy li ma naqari.
Loo ciy yëg nag maa ngi ciy yëg lu ko raw, waaye daf fekk ne tekk wax la, te bu jotee rek dina yomb. John, dama bëgg nga xam ne loxob càmmoñ ren di taxu koo jóg. Bàyyil ma xel loolu bu baax nag. Li am nii nag Moo bëggatuma ko gis.
Kenn jeex na, jàmm am na.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. La ilaha illallah. Aysa, boobu ba léegi maa la gis ngay jaabante fii, nuyu woo sax nit ñi, lan moo xew?
Xamoo lan la? Boobu léegi maa leen di wax ngeen jàngal ma kën fu, ngeen di wax naa sama xol bu ñuul bii. Ah, sama xol bi dafa ñuul, d'accord. Li ma dal comme daloon ci yéen, ni ma réagir rek ngeen di réagir.
Kën fu du fayantoo moom moo ko tax a jóg. Kuy jàng kën fu ngir fayantoo, demal nga toogi fële. Kën fu aaru noobul la.
Li nga wax dëgg la, mais tey ji bu fekkonte ne jàng naa kën fu, li dal sama ay parents du leen musa dal. En plus boo gisee ma bëgg ko jàng tey jii nii, bu ma gisoon ku ñuy néewal doole, man dinaa mën a taxaw défendre ko. Loolu kese moo tax ma bëgg ko jàng.
Li nga wax sax dégg naa ko bu baax, mais dinaa xool bu baax tamit ba xam li ngay wax mu ngi ci yow walla déet. Dinaa ci bàyyi xel.
Voilà.
Merci.
Mais sinon nag.
Ça va nii?
Ah, tu as changé par rapport bi ma la rombee si biir bi ngay dawee.
Xam nga des fois da ciy baax suñu liggéeyul rek nga defee fi jigéen.
Am daal man.
Mais am nga jëkkër bu baax nag.
Ah, merci.
Mais nag mbay li ma jaaxal si moom du dul wax, dafa calme.
Waaw, moom noonu la mel sax fii. Bu ñu wàccee day dugg ci néeg bi tëju liggéey li muy liggéey. Man daal may nekk ci salle bi nii toog, télé bi may wéttali, téléphone bi, ñaari kese.
Mais boy, vraiment doog nit quoi. Mais boy, sa commune bi li muy nëbb moo ëpp foofu li muy feeñal. Y a un gros poisson nag, te je ne pense pas que ni le poisson va mordre à l'hameçon. Pour que nag ma mën a mener ma mission à bien, il me faudra des ressources illimitées.
Su ma la déggee bu baax, danga maa bëgg a wax ni y a des personnes haut placées yu làkku ci mbir mi.
Pour l'instant def conclusion du yomb, ndax man li ma gis dalu sama xel, mais lépp lu man ci doon man danaa ko def.
Yéen ñaar yàgg ngeen?
Waaw, yàgg nañ kay. C'est que bi mu ñëwee di ñaan si, xam nga rek paa bi dafa ñëw rek moom ñu maye yépp mu dem.
Moom maa ngi nii nag sëy si.
Boole ko bagage yi.
Jeex na.
Ana ay parents moom?
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam. Pa. Wàcc nga. D'accord.
Mais tamit bul fàtte ni am na lu ma la waxoon, mooy que ni mission bi nañ ko mener discrètement. Bëgguma kenn yëg ko. Je veux que ça reste entre nous, quel que soit la degré d'autorité de la personne. Je veux que ça reste entre nous. Voilà, c'est ça.
En tout cas lépp loo man dinaa ko def. Liy des ñu teg bàyyi ci loxo Yàlla, Yàlla baax.
Yow lay def fii? Yow laay waxal. Yow xanaa dëmm nga? Yow mënoo maa bàyyi yow. Loo ma
Qui va m'expliquer? Je t'écoute. Mbaye?
La moo tax sa gars yi nii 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 nekk fii di entraînement nii rek? Ñun li ñu waroon a def def nañ ko, dóor nañ li ñu waroon a dóor lépp. Instant bii ñu ngi ak sunu monin toog. Léegi du ñu ñëw fii ñu toog nii soulagé wu, waxtaan, changer petit les idées, mais ñu nar kaa jàpp ci entraînement bi nii rek.
Comme bu doon yow loolu nga gis yow.
Ah si.
Mais ñoom gisuñu loolu ndax dunduñu lool. Ñoom seen life yëpp kën fu la. Ins bi ñoom ñu ngi leen di gisee lu leen naqari, ñoom tànk ñi ngi kën fu doo ko gis ci ñoom fenn. Seen métit kañ nga koy xam nga ñëw fekk leen ñu toog di noos comme ni nga ko waxee léegi nii. Mais sagam ñi ngi yëngu, rigueur bi di nekk ci ñoom, ñuy forcer di motiver seen bopp chaque instant, seen métit doo ko gis fenn. Parce que gis nga kën fu dafa nekk loo xamante ne bu xasee ba dugg ci yow nga gëm ko, sa deret lay circuler. Yaa ngi sib li ma lay tegal. Mooy loolu nag.
Kon yéen daal maanaam kër fi daal mooy seen patience daal, moo leen di soulager. Ah ah, noonu la.
Way, dafa leer, ñun kën fu la ñuy enjoy.
Waaw, noonu la.
Ñun suñu life yëpp kën fu la. Mais ñu off loolu sax, ma laaj la yow.
Waaw.
Yow, un homme compétent comme toi, nga yor say diplôme, ñëw di dundandoo ak ñun ci life bu salte bi. Gete lu la jaral lool?
Dina bul dugg sax foofu, bul dugg foofu.
Bay gétër man ngay waxal de, te léegi nga ma laaj ma tegal la ba pare, ma lay laaj nga may jéem a dëbb ci suuf si nii tamit.
Non, bu ko jàppee question yi dëbb ci suuf si sax, parce que en fait comme ni nga ko waxee, jàng naa, xam nga lépp lu ma waroon def def naa ko. Gis nga réew mi ñu nekk Sénégal dafa am ay réalité. Ñii ñu ngi lay xool pour sa am-am, ñii di la xool ci sa man-man, ñii ñu ngi lay xool ngir sa comportement. Du mooy wax sax, mais tey faaw ma wax ndax yow yaa ma laaj. Li nga ma plus de 127 entreprises dem naa fa, mais bu ma demee ci xool bi may xool rek laay xam ne fii nii du man maa fiy liggéey, ndax bëtu xeebeel bu ne gis ci man. Ndax lan handicapé la pour ñoom, man waruma dugg ci seen biir di fi liggéey. Tima damay génn ci mbedd mi sax di dox, ñu naan xoolal handicapé bi, lan la ñuy xaar ci man ak ñeneen ñi mel ni man.
Ñuy taxaw ci mbedd yi di tàllal suñu loxo di yalwaan. Waaye man su ma ko naree def, Yàlla naa dee ba ma sax ci sàcc, lu ma ci am jël.
Kon Getel, kon li am na ci town bi. Kon léegi yow nga jël ko di ko dund, def partout organisé ak aller retour nii, metti na de, mais du courage.
Cukkal seenati nay naar, léegi jàmmi borom jeex, bon ma waali ngiran njaay. Léegi jàmmi borom jeex, yem leen foofu du ngeen juum. Maa waali ngiraan njaay, maa waali jëni soow, yem leen foofu du ngeen juum. Léegi jàmmi borom jeex, yem leen foofu du ngeen juum. Léegi jàmmi borom jeex, bon maa waali ngiraan njaay. Maa waali ngiraan njaay, maa waali jëni soow, yem leen foofu du ngeen juum. Léegi jàmmi borom jeex.